APR googu mu tas, waa APR sànq rek la seen ndaje doog a jeex. Kilifa APR yi fa daje woon yëpp tontu nañ Sonko nag, ndax defe naa ne moom ñu ngi koy bëgg a fàttali du moom mooy kii tas APR. Te itam la muy bañ ñu wax ko, ñoom dinañ ko wax. Dette cachée amul ci dëkk bi, ndax lu mel ni Abdou Mbow fàttaliwaat na wax ji. Waaye lu ñu mën a wax daal, yow lan moo ci sa gis-gis? Ndax démocratie fi mu ne nii weesuwul ñuy tasante ay parti?
Waaw, xam nga.
Ak ne APR tontoo tamit. Mel na ni Gën a taxaw ci seen.
Loolu li ko jiitu. Loolu li ko jiitu.
Waaw, lu ko jiitu mooy lan?
Mooy APR ñi nga gis. Kenn ko ci xam ne tey bu yoon doon topp mën laa topp amut.
Ñi fa newoon.
Waaw, ña fa newoon di wax.
Kenn Tall Sall.
Déedéet, Sall Sall bokkut APR. Allié la. Car boo bokkul, allié la moom. PDPS la nekkoon. Mere fa def ab mouvement moom bokkul APR.
Daanaka APR la rek.
Déedéet, moom mënoo ko considérer APR.
Abdou Mbow.
Moom liy problème bi mooy APR mënul di def dara tem nax la ne ba doon seen président de groupe parlementaire, yor seen privilège di ko dundoo, ñu ne dara du ca ne, ñu ne ci dara du ca nekk. Bu yàggee ñu critiqué ko, looloo ko ci indi moom, mais du APR.
Ay intérêt lay xam.
Waaw, intérêt lay
Abdou Mbow ak Amadou Mame Diop mi ne.
Abdou Mbow ensemble la mas a nekk, ensemble nit ne fa jógee fa ñu topp la.
moom Lànk na moom, tontu na Sonko.
Waaw, Abdou Mbow moom li ma la wax rek, ensemble la nekk ba tey, ensemble la nekk. La mu tontu Sonko du flagrant. Dette cachée amul, loolu kenn du ko ci jàpp. Dafa am li ñuy wax malaanum kiir lay, kooku mën na ko wax.
Parce que xam ne dara du ko ci fekk.
Dara du ko ci fekk. Bu dee Ahmadou Mame Diop, ab pharmacien la bu dëkk Richard Toll, xam naa ko. Pharmacie, ab pharmacien la, docteur pharmacien la, di politique ba nekk seen maire, di ku yaru, ku ñëpp témoin ak yaram ba mu des. Bi mu ndeysaan nuy bëgg a jeexal di Maa ngi ñëw.
Waaye tey fépp na de. Ndax nee na Sonko moom dëgg gi mooy moom dafa am problème ak dëgg.
Ok, foofu nag laa bëgg a ñëw. Xam nga nit ñi parfois dañuy yàq sa jikko. Maam jëmm ji doon wax. Soo xoolee xool jëmmam, xool personnalité am ak baat yi mu doon utiliser. Baat yooyu mooy yi gone yi di ci réseaux sociaux, baat yooyu lañ ko jox. Forcé ko nag mu wax ko. Ndax fa am koy wax da ko wër a wër a wër ba sonn, seetlu woo loolu yaa sax.
Kon ni mu waxee du jikko.
Déedéet, du jikkoom. Avant muy wax, da ko wër ba sonn. Na alaaji sëñ Moustapha Diakhaté doon wax, nga xam ci digg ba lay jaar. Moom da ko wër ba sonn, daf ne Sonko waxam daal wax dëgg ak li am tout le temps day différent. Waxu Sonko ba yàgg daal mën na daal day nangam, jaar ci digg ba nag far. Daa wër a wër ba sonn, doo door a ne maam day nangam te jaar ci digg ba. Loolu nag li nga ci jàngat mooy ku ñu formanté la dikk na koy waxal. Ginnaaw ba yow boo waxee loo mën a wax itam, bu yoon doon topp du la topp. Kaay toog waxal na. Gisuma Abdoulaye Daouda Diallo, gisuma ko fenn. Gisuma Abdoulaye Diouf Sarr, gisuma ko fenn. Bu doon lim kilifa yi nga ankoon APR, gisoo ci kenn. Kan nga ci gis kenn? Gisuma ci kenn. Le fait que nag gisoo ci kenn, da ngay xam ne ñoom ña doon wax ñooña ay voix autorisées lañ am ñooy seen ginnaaw. Danañ wax loolu li ñuy wax. Mais nag dette cachée boobu Sonko ne ku ko tëdd la dem kaso, mun na dette cachée ngay bañ a dégg, waaye danañ ko wax.
Ñu ngi ñuy seetaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom erreur bi ñu def mooy Sonko bi mu ne ku defate kii, ku defate, ku wax dette cachée di nga dem kaso. Dette cachée boobu muy wax, dette cachée bi. Dette cachée bi ñuy wax maanaam ku ko wax di nga dem kaso. Loolu daa tegtal ne ku ko wax dem kaso. Maanaam loolu étincelle politique la bu mu leen sànni rek. Étincelle la donc bu mu leen sànni ngir ñu nekk ci jëf-jëf. Waaye loolu yóbbul kenn kaso. Dette cachée amul. Loolu ñoom bu leen Sonko waxee war nañoo xam ne loolu yóbbul kenn kaso. Yóbbul kenn kaso. Li ñu yóbboo kaso ñoom xam nañ ko. Ku ko ci def itam, wallaahu taala alam.
Ok, waaw, parce que waxtu wi daf ñuy bëgg a dab te war nañ dugg ak internautes yi ci fànn goo xam ne dañ koy xaar ci yow, te moom moo leen gën a soxal sax, ndax jamono ni mu tëddeeg jafe-jafe ak xat-xat yi. Voilà, donc su fekkee amul leneen loo ci bëgg a dolli rek, ñu dugg ci point gu mujj bi. Xam nga wolof danaan lu duuf ci nag wi moom xajul ci cin, ndax am na loo xam ne moom xam naa dañ koy denc ba jotaay wii di ñëw, parce que fii ak le 28 moom lu ne mën naa xew.
Waaw. Lu ne mën naa am.
Te le 28 comme mi ngi sunu kanam, ah donc ñu séntu ndax Jomaay dina dem bu yom déet.
Ah, dana wuy Ah, bu wujjee lu muy wax.
ci invitation Sonko. Parce que bii séntu woon nañ mu ñëw, ñëwul.
Ah, bu wujjee lu muy wax.
Mais bii tamit séntu woon nañ mu ñëw.
Non, Séntu wuñ ko.
lu tax ñëwul? Te tey gis nañ ko ci journée force armée.
Non, bii moom kenn lee moom xam nga lu concerne république bi la. Lee lu concerne république bi la moom. Waaw.
Mais moom parti bi donte teggi na ndombal tànkam gi moom na ci parti bi.
Moom moo ko Waaw, xam nga président dafa oyofut oyofu ko toll ni Yëngu politique bu jot mën caa def. Parce que même bu dikkoon rek, automatiquement day changer protocole bi.
Waaw, loolu tamit am na.
Bu dikkoon, ñun ni ñu doon duggee ak di génnee, ak ni nit ñi doon wëree ak ni ñu doon yéegee ci podium yeeg yooyu, loolu lépp day changé.
Dëgg la.
Moo tax président moom ci yenn yi bu ci dikkee sax, au lieu que mu jariñ fa dara, mais lu fa yàq rek. Ndax moom bu dikkee benn protocole existé tout, protocole am rek mooy existé. Waaw, loolu moom man gis naa ne man ak ñëwam du woon problème, mais lii ñu ko woo porte de sortie la, baabu xuruj la. Na sorte mooy il faut ñu atte ñi def lii. Ñi dee nii kenn attewul kenn ngir bu ndoxatal ko, waaye dañuy atte ngir leeral, ngir ëllëg ñun ñi fi ne. Su nit ñi demee ba d'accord ñoom ñun itam bu ñu jógee nag abal ñu suñum réew, duñ jël ay fetal di leen rey. Wala ku ko def ci ñun bu ëllëgee li dal ñii di la xaar nga xam ko mu leer la. Man loolu laa ci gis. Ma di ko wax loolu nag ak waxam ko.
Mais balaa may jàll, Sonko dafa ignorer Madiambal Diagne.
Waaw.
Tudd ko, waxul dara lu jëm ci moom.
Madiambal nag Li tax waru caa def dara, bu dee bu amee ful la waru koo tudd, ndax ay mi ngi mën ay action ngir jaamaarloog moom, wax dëgg mi ngi koy def.
Suuf.
Waaw.
Mais gis nañ ni daal daf koy ignorer royal.
Waaw, li tax xam nga Madiambal
Ñëw na ci ñoom Mame Mbaye, ñoom Pape Malick Ndour ak ñeneen, mais te Madiambal pourtant fan yii mooy def actualité ak jëf gi mu jëf.
Li ko def li ko def mooy Li ko def mooy Li ko def mooy Madiambal, su ko Sonko tuddee ci benn méga meeting politique, dañ koy considérer benn homme politique boo xam ne daa am problème ak benn homme politique bu ne réew mu génne ko.
jëm ci doddam, waaw.
Moom homme politique la bëgg, moom dossier bi daa bëgg ñu def ko dossier politique. Te Sonko bu ko tuddee ci méga meeting bi, dossier bi mën na cee juddoo daal di politique. Xam nga baax. Sonko benn homme d'affaires la ko bëgg a considérer, bu am problème ak maanaam suñu finance réew. Considération ko da ko bëgg a jox, moo tax bëgg ko tudd ci podium politique yooyu. Loolu laa yaakaar. Man tey ma wax la ci discours bi rek, ni ko Sonko préparé. Bu dee Pape Malick Ndour moom bokkul ak Madiambal, déedéet. Moom dafay nekk bu këppee ñu kupparti, mu kupp ñu kupparti, loolu la fa nekk. Ba pare dafa laal lu ko concerné lool, loo xam ne dafa concerné politique, muy Prodac. Nee na dossier boobu lañ jàppee Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour fi mu ne nii nii nii. Mais bracelet électronique.
Exactement.
Ci lu concerne dossier Prodac.
Waaw, mais moom weddi na loolu ba mu set, amu ci responsabilité.
Waaw, loolu xam nga défendre moom, yoon aayewu ko. Waaye bracelet électronique moom, xooluñ ko ba mu ñax la ñu takkal ko ne ko demal. Loolu kenn loolu ku deful dara duñ la ko takkal.
Ok, ñu jeexalee waxtaanu politique bi ak opposition bi. Ñoom itam defoon nañ seen ñaxtu.
Opposition bi moom def na day des seen ñaxtu. Loolu kañ la? Bis ba la wet.
Waaw, am na ñu génn.
Man de gis ma, man de li ma man de ci Assane Diouf laa rewe
Assane nee na opposition amul.
Waaw.
Mais am na ñu génn ba ci ñoom Talla Sylla teg nañ leen loxo, mais bàyyi nañ ñëpp ñu tegoon loxo ci bés bi. Génn nañ.
Man daal ab Image bu mat 40 personnes gisuma ko.
Am na ñu génn. Nga ne?
Waaw, déedéet, gisuma ko.
Ndax yow da nga bëgg wax ni gisoo fi opposition?
Opposition mënu ma ko foon a gis ci bis boobu. Opposition am na fi.
Sonko ni mu waxee keroog mel neen daal gisu fi nawle.
Non, waaw, man xam nga effectivement nawle politique moom amu ko, mais nag opposition am na. Mais nag il faut ñu xam ne opposition itam yi fa nekk léegi, am na ci seen biir ñoo xam ne dañoo responsable.
Bougane.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Yow xalaat nga ne man nañ woote ci benn manifestation préféré bu leen fa dem, Amadou Ba di fa dem. Yow jàpp nga ne loolu Amadou Ba dina ko def? Xalaat leen, yéen laay waxal.
Mais Amadou sax ñun dañ ko gisul mu dëggal boppam.
De du problème mu ñàkk a dëggal sa bopp de, maanaam xam sa bopp.
Li xel nangu moom moo toppoon ci Diomaye.
Déedéet. Xam sa bopp.
Tey kon moom moo war a nekk leader opposition, incarné ko, di ko doxee, di ko jëfee.
Déedéet, ba tey moo ko doon.
Mais ñoom Bougane lañ gis.
Déedéet.
Ci làng gi ak ñeneen ak ñeneen.
Dañoo bokkut. Xam nga am xaalis ak am xel ak am xam-xam daa bokkut.
Déet waay.
Waaw, am xaalis ak am xel ak am xam-xam daa bokkut.